Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil siggil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah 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 ah.
Ma Jami.
Baby, ça va?
Da nga doon repassé wala nga rangé?
Mais lan moo tax nga désordonné? Mais boo simee sa yére jël cintre bi wekk yomb na.
Man wax dama ko simbi. Mu laay waaj a sol ne pour génn.
Ça va baax na.
Xam nga wuy ma, dama bëggoon pour nga jox ma kayitu tool bi.
Kayitu tool bi? Pour lan?
Yéen jigéen ñi da ngeen désordonné te kayit boobu du ay caaxaan te man kilifa laa, man maay seen kilifa yéen ñëpp. War naa leen protéger, war naa protéger seen bien. Loolu moo tax ma bëgg ko mettre en sécurité, ma denc ko sama coffre, moo gën a dal sama xel.
Li nga wax yépp dëgg la, mais kayit bi mu ngi ci endroit bu sûr, entre de très bonnes mains, te fa mu nekk moo gën a dal sama xel.
Lan nga fi def?
Tamit ku def nii? Bon, je suis venue te demander pardon. Hé, regarde-moi. Je sais que la dernière fois, j'ai dépassé les bornes. C'est pour ça que j'ai décidé de venir te demander pardon.
Sophie, gis nga man ak yow, bis boo bëggee ñu liggéey da ngay canaliser say sentiments. Man li ma la wax leer na, man liggéey rek laa xam te liggéey rek laa gëm te ci lañ ma yar. Gis nga nag bu ci ay waxu mbëggeel duggee wala ay wax yu ñàkk fayda, man ma dem ak sama ngor.
Man bëgguma luy tas sa yaakaar, bëgguma loo xamante ni da ngay toog un cinq quatre matin soxla sa yëf doo si jot wala ñu lay làkk ay daar daar. Mais bu dee man lan dara daf ma gën a wóor, man protéger la, protéger sa alal rek moo ma tax a jóg, du dara. Jox ma ko ma denc ko sama coffre fu wóor, sama xel dal, sa xel dal.
Omar, jox ma nopp bu baax bi, doo laal dara. Kayit bi mën naa ko dencal sama bopp.
Bu tax nga ne doo ma ko jox?
Mais Omar, yow dangaa fuuy de. Dama ni dangaa fuuy. Omar, yow xamoo sa bopp.
Mais yow Jamila, arrête. Si arrête. Yow simple këyit bu tekkiwul dara tey ëllëg moo tax may manque de respect. Bu mu amatee ah, man sa jëkkër laa, sa kilifa laa, dama la yilif te dama war a yilif say bien. Loolu nag bu taxee nga yaakaar dama yaakaar ci yow, nax nga sa bopp.
Yaakaaruma ci yow, wéeruma ci yow, dama la yilif, yilif say bien. C'est quoi ces manières yoo xam ne tekkul dara tey ak ëllëg? Man dama la faale yow say papier. Et il faut arrêter. Te ngeen doo ma ko jox, amul benn problème, amul benn problème, ma belle.
Waaye xam nga ni man bëgguma sa xar-xar kanam bi ma ciy gis naqar, rawatina boo xam ne day jóge ci man. Bànneex rek laa bëgg nga koy yëg.
Bànneex boobu boo bëggee di ko gis sama xar kanam gi, dangay bàyyi sa yëf yooyu ngay wax te jël ko tegee ko ne relation bi na doon lu purement professionnel. Puisque nag reconnaître nga ses erreurs, man je te pardonne, baal naa la ci xol bu sedd guy.
Bon, je voulais aussi te dire que am nañu benn partenaire bu bees. Oui.
Fleur, Fleur, xoolal waaye bu ma fontoo waay.
Xoolal, Joxuma la.
Jox ma sama téléphone. Dama lay dóor.
Dara laa la joxul.
Jox ma sama téléphone.
Joxuma la.
Tu me donnes mon téléphone, bon Dieu.
Joxuma la dara.
Fleur, jox ma sama téléphone.
Matar, joxuma la téléphone bi.
Waaye sama téléphone. Fleur, jox ma sama téléphone, nga ma joxuma la.
Yow ñi nga may jëndee. Yow kii moo tax su ma lay woo doo jël. Su ma la envoyé message doo tontu sama ay message.
Tontuwuma.
Yow yaay jaam ñi ma bàyyi ñëpp ndax yow tey li nga may fayee.
Fleur, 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 xam nga la laa bëgg nga xam que nga arrêté di ñëw sama kër.
Omar, Omar, fan nga jëm? Eh Omar, Omar, xanaa dañu laay waxal. Omar, fan nga jëm?
Sa yoon nekku si. Jamila, kayit yu ñàkk fayda yu tekkiwul dara ëllëg yi bu naree yàq sama diggante man ak yow ñu tekk ci suuf. Man sama mbëggeel moom a gënal foofu ay ces miettes là yoo xamante ni tekkiwul dara tey ëllëg. Ay kayit, ay kayit.
Waa léegi lan moo fi jar lii? Yow sa xët-xët gi ba jàmm la Omar? Du nee nga papier bi nga bëgg. Waa baax na, wuy ma, toogal ma indi la papier bi. Bu fekkee moo jar ngay mer di génn, toogal.
Projet bi sa projet la, nga jël ko wóolu ma dénk ma ko, donc lan ngay laaj sama avis? Mais vas-y.
D'accord. Donc, une fois à la maison, dinaa ko woo.
D'accord.
Bon, sur ce maa ngi dem.
Déjà.
Dama ni woon naa fi jaar rek.
Ah mais doo toog ba ci kanam sax au moins.
Bàyyi ma dem, dafa tàng, dama bëgg dem sangu ji changer woon petit peu.
D'accord, y a pas de souci. Waaw yow moom je pense, je vois que ni da nga ragal tàngaay quoi.
Waa gis nga.
Mais
Yow Matar yaay jaam, yow yaay baadoola, yow ak fi nu jaar yëpp ñi ma bàyyi ñëpp ndax yow. Yow tey li nga may fayee, yow jigéen nga may jëndee.
Fleur, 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 da nga bëgg a ñëw sama kër def fi ay nefere yu tooy xepp ba pare tëj robinet bi. Hey, je ne mange pas de ce pain. Fleur, est-ce que xam nga toor bi mu ma teg man? Fleur, jaxase nga sama xel. Fleur, bàyyiloo ma sama jabar, def de moi un irresponsable. Nga may jàpp di ma taxawaloo ci mbedd bi. Fleur, ma néglige sama jabar ba nga rey sama jabar, Fleur.
Eh yow kan moo rey sa jabar?
Mais ku la mooy?
Yow man dama laa nuroog reykatu nit. Eh reyuma sa jabar, Yàlla moo ko sàkk moo ko jëlaat.
Baby, am.
Papier baa ngi nii.
Jamila, dama bëgg nga xam ne lii mënul am valeur bu ëpp valeur ci sunu mbëggeel man ak yow. Yow yaa ma ko gënal fuuf. Dama la teg fu ma tegul kenn, bëgg si yow si li ma bëggul kenn. Chaque fois dama naan la maag yow sunu diggante Yàlla mi ngi sàkk sax mëntu ci dara. Te sax yow duma lekk te duma nekk. Lii nag bu nee tax ñuy xuloo ak ñu bañ a xuloo, ñu teg ko ci suuf, nga toppatoo sa bopp, ma toppatoo sama bopp, mais du bu dara. Yaa ma gënal lu Yàlla sàkk si kaw suuf.
Léegi lii moo taxoon ngay énervé. Léegi mi ngi nii, def ci lu la neex. Te tu as parfaitement raison sax, parce que sama alal mooy sa alal, sa alal mooy sama alal, yépp benn la. Et que nga garder papier yi sax, man moom laa gën a wóolu, mi ngi noonu.
Xam nga couple dafa war am communication.
Dëgg la.
Da nga war a comprendre, ma comprendre la. Lii tey su ma ko defulee, yow da nga war a dute sama mbëggeel sama diggante man ak yow. Ah, nee naa man ak yow c'est pour l'éternité, c'est pour la vie, kenn mënu koo dindi. Yow tamit. Wuy ma. Bëggatuma man ak yow ñuy xuloo wala ñuy am détail ci ñàkk fayda ay miir.
Baax na.
C'est ok, c'est promis.
D'accord. Je t'aime.
Xoolal, maa ngi dem tekk ci lieu bu sûr, bu amul benn déchirure. Tout à l'heure.
Ah, baax na.
Et wàccew ma sama baaraam. Et Matar, tu baisses d'un ton. Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Gis nga maak yow pikk ak peel, jaasi ak gabar. Dégg nga baax li ma la wax. Te xam nga lu ma la yëgal. Gis nga boo yónniwul sa ay parents ñu ñëw ñaan si, man dinaa yónni sama ay parents ñu ñëw takk la par force, parce que maak yow séquñu bàyyante.
Ba te traite négrière wala film Bollywood. Et puis sax xam nga lan la, balaa may ñëw ci point boobu nga wax, nga respecter la mémoire de ma défunte femme. Bul waxati waxu kumbis. Te nag takk fleur kooku dans tes rêves. Sors de chez moi. Fleur, di nga génn sama kër wala doo génn sama kër?
Génn ma fenn.
Fleur, di nga génn sama kër wala doo génn?
Gis nga boo yebalu sa ay parents ñëw takk si, naa yebal sama ay parents ñu ñëw takk la par force. Maag yow pik ak peel.
Bete film indo.
Te xoolal, maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Mais dégage. Sors de chez moi.
Bàyyil xale bi nga wax ak man. Waa ci waa jànk, xam nga li nga am yaayu Kalidou laa lay tegal de. Yii booy tey bi nga aas nag, ni ngay doxalee ak mère bi neex na ma.
Te kaay ma xamala leen, mère bi sama waay la, lu ma bëgg rekk loolu la bëgg.
Gisatuñu ndey, gisatuñu bàyyi. Ginnaaw Yàlla man maa fi nekk, waaye man li ma la wax xam naa ko.
Lan nga ma wax?
Mamadou, yaa ngi nii nirootoo sax nit koo jéggi ndoxam du ko laal. Yaa ngi dépérir comme c'est pas possible. Ndax kan soxna yow kii jaru ko. Mamadou jaru ko, dellu sa xel bii nga nekk nit. Nga sañse ni nga daan sañse fu mu nekk nii lan amatoo dara, amoo benn activité boo xam yaa ngi koy def, liggéeyatoo, gorotoo, gettatoo, benn service sax nga am, benn service mooy suma yeewoo suba seet soxna. Yàlla nga am résultat bi.
Waaye yow Umar, yow yaay taxaw di ma wax lii, mais Umar yow yaa ngi dégg li ngay wax? Est-ce que yaa ngi seetlu bu baax li nga may wax? Man xaaruma woon lii ci yow. Ah, li nga bu doon yow la, ni may def noonu ngay def, doo lekk, doo naan, doo tal solu, doo génn. Gis nga soxna jigéen la, dañ ma ko may, ma tax ko indi ko sama biir kër. Sama devoir la ma koy saytu di xool lu mu nekk. Bu réeree damay génn dem seeti ko, delloo si waat ko samay loxo, indi ko waat sama kër. Mais li nga ma wax bett na ma trop ci yow.
Ah, sama doom ji tey kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Tamsir boobu ba tey mu lay dégg ci réew mi rek ñëwuloo seet sa benn Tamsir kaa na ma woon sa papa ji.
Namoon naa la sax, c'est que yite yee xawoon bëri nag depuis ba ma ñëwee ci dugg ak génn yi laa nekkoon. Tey nag laa xaw a féex, moo tax ma ne xaaral ma ñëw xool si la papa.
Yéen a bëri ñu yóbbante yooyu muy bëri moo tax.
Gis nga, mais naa def, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sant.
Yow de fi nga ñëw war nga fi ñëw.
Waaw, dëgg la, maa la gën a kontaan.
Ndax mag sa papa ah sa waay la de. Te nag seq na lu de dafa loolu nekkin nag.
Waaw.
Ah boo fi ñëwee nag jaadu na, waaye nag man xam naa indiwuma la, xam naa la fi indi, xam naa la fi indi Tamsir na boo la fi indi.
Waaw, tànk Nabou moo fi indi.
Eh, gis nga ku la déglu lool mi ngi lay nax. Dama ni la fi nga ko jàpp foofu la. Xamal ni nag mère bi mooy sa véritable associé. Te xoolal si moom rek nga mën a jaar pour am Kalidou ish.
Et tu sais une chose, Kalidou, il adore sa maman. Yaay ji rek la bëgg. Te lu yaayam bëgg loolu lay def. Te jamono jiñ toll nii yaayam man la bëgg.
Ndeysaan, xool ka. Eh, lii daf may neex. Dama ni la tee ko foofu na dëgër këcc, waaye na raw crazy waaye.
Parce que depuis nag ba ma ñëwee yite yi dañoo xaw a bëri, yite yi dañoo bëri loolu moo tax ma yéex a agsi ci kër gi. Dëgg la, léegi nekkatuñu ay xale, màgg nañu, te am naa cofeel lool ci Nabou, cofeel gu bëri sax. Loolu moo tax ma ne woon su ma paree li may def naa la ñëw seet si, dox tànku kilifa, nee la aussi que ni dama bëgg Nabou comme jabar.
Macha Allah, ah loolu day neex la loolu, sant Yàlla rek. Ah ndaxte ni ma jure Nabou noonu laa la jure. Maag sa waajur ay waay la ñu defoon lu nekk, mu xam ma loolu, ma xam ko lool. Kon nag doomam bu ñëwee seen biir kër di fu soxna war na ko mën a yomb. Nabou nag mën nga ko maye, mën nga ko jël, waaye daal li ma la bëgg a xam mooy xale bu baax la, xale bu ma déggal, xale boo xamante ne daal lépp lu wut ci jigéen ju baax yi mu ngi ci moom. Gàtt na làmmiñ, gàtt na tànk, te am na diine it nag.
Macha Allah.
Képp ku am daal di xam ne am nga soxna su baax. Yow nag dalal sa xel, ndax Nabou sama xarit la, sama doom la, waaye sama xarit la. Li nga bëgg incha Allah bu waxtaan ak moom dana sotti bu soobee Yàlla.
Non billaay, xanaa xamoon ni mère bi mooy sunu arme.
Eh, xool ma fii, ma ne nga arrêté laa la wax, suñu wala sama arme man.
Eh, jëlal lépp, jëlal lépp.
Ma ne nga arrêté.
Sonn waaye.
Bàyyi ma man ma 15.
Loo def baax na. Saa yi defal lu la neex.
Tu m'es très cher, tu fais partie de moi. Xam naa bu baax da nga sore ci man, mais le problème en est que ki nga koy jëndee moo ko jarul. Yow dëkk baa ngi fii nii xas ak ay xale yu baax yu taay tooy tee ay ndigg yu daggu tépp lañ yor di jaagar jaagar ba mu baax. Yow nga nekk xale bu ndaw, jeune, ñëpp bëgg la, nga présentable correct, nga war a jël ci xale yi takk indi ñu bëggal la, teral la, toppatoo la. Defoo ko di wër koo xamante ni est-ce que di ko gis. Bu dee nag moom bëgg na la ak ni ma xamee soxna ak ni mu fiiree, bis bu yégee ne takk nga jabar day ñibbisi.
Lan? Mais yow Oumar, yow est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax? Mais tu t'entends parler? Oh Dieu, man nag tey jii nag laa waaru nag, tey jii rek laa waaru man ci Oumar, yow tey laa waaru ci yow. Yow li nga may xelal naan ma takkal, takkuma. Si nga xale yooyu ngay wax, yow yaa ko gis, mais man gisuma leen. Si nga xol du om bañ koy bës wala mu nekk carte mémoire bu yàqoo nga dindi sànni. Man doxewu ma noonu. Dama bëgg xamal benn affaire, si nga sama xol bi soxna moo ci dee. Ay sikkam ak ay waxam ak ay ñaawteefam ak lu mu mënti doon, j'assume mes responsabilités.
Depuis ba ma ñëwee Sénégal ba tey Nabou jógewul sama bopp, te en plus dama am yaakaar ci moom, am naa yaakaar bu bëri ci moom, te kontaan ci kàddu yi, kontaan aussi ci lépp li nga wax, te bàyyi naa lépp sa loxo en tout cas daal.
Incha Allah noonu ñaan Yàlla rek yaakaar bañ tas, ndaxte li ma la wax mooy de Nabou maa ko jur, maa ko yar, mosul génn sama loxo, te jikko yu ma gis ci moom jafe na lool nga gis ci xale tey yi. Kon nag nanu ñaan rek suñu borom mottali yéene yi, waaye daal war na def mën a yomb nag, ndaxte boo ñëwee sama biir kër gi bëgg fi jabar war na la yomb la, te incha Allahu rabbi Dana am.
Ay takk loolu bu yaboo nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. Dinaa toog xaar génn di seeti ba gis delloo si waat ko sama kër.
Xam nga ne kii du yow, yaa ngi mel ne ku nu xabtal. Mamadou, boo doon wax ak man doo siggi si kaw xool ma. Tey la ma leer nag soxna jàpp na, sangoo na, diwoo na ba mu tooy xepp jox la nga naan. Mën nga xaar 15 ans, 10 ans, du seet koo dul gis, du seet koo xamante ni xamul fu mu nekk ak si lu mu nekk. Maa ngi jégalu.
Xoolal, naa ko fii ba santal.
Xaaral. Xaaral. Xaaral.
Te di la wax rek merci, merci pour lépp, ndax kontaan naa torop. Xam naa nag damay ñëw yeeweeku. Actuellement nii dama nekkoon ci ay déplacement yu bëri, génne woon sax xaalis, mais dinaa jaar banque. Xam naa su ma fa jógee incha allah dina am lu ma la envoyé.
Waaye yow loolu mën na si ñàkk nag yow it.
Non, yow sam papa nga, sam papa nga, loolu problème, loolu problème.
Loolu mën na si ñàkk.
Liggéey gi xaw a bëri nag, konoon ma toog xam nga, mais la prochaine fois incha allah xam naa nañ gën a toog gën a waxtaan.
Ah,
Kontaan naa trop papa,
man nag xaalis bi nag nga toog wéttali ma ba ci kanam moom gën a xaalis bi.
kontaan naa trop papa, maa ngi ñëw dem.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Tamsir.
Merci beaucoup.
Nga nuyu ma waa kër gi yëpp waay.
Na ko dégg, nañ ko dégg incha allah.
Alhamdulilah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Merci beaucoup papa.
Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol bi. Yenn saay, yenn saay.
Ma belle, xam naa dina la jaaxal bi ma toogee ba léegi waxuma, mais nag je prends tout mon temps pour te savourer. Je pensais que ne sa voix rek moo neex, waaye sa jëmm ndekk dara dàq ko. J'avais une folle envie de poser mes yeux fatigués sur ta haute personne. Est-ce que xam nga fii may wax ak yow, Saint-Louis maa fi dàq jabar, mais dañuy wax ne ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Loolu moo tax ma bëgg la rencontrer, xam yow yaay kan. Mais ak ni ma la gisee am naa lu ma doy, et je te promets que je te ferai ma deuxième femme.
Loolu neex na de. Loolu de boo ko defee dinaa si kontaan trop, mais mbaadu ay nax.
Man duma nax xale bay nax magum jëmm bu mel ni yow. Bis bu ma la takkee, xam nga lu ma lay sant? Toogal rek di xaar. Du oto, du or, du diamant, du voyage, lépp laa lay offrir sur le plat.
Loolu lépp day bari. Or, diamant, villa et tout, loolu lépp dafa bari. Xam nga lu ma soxla? Sa jëmm ji kese daf ma doy. Su ma la amee téye la sama loxo bi, day mel ni am naa lépp ci àddina. Dafay mel ni maa ngi àjjana. Tant que maa ngi lay gis sama xol day neex.
Te sa kanam gi ñagas na du doom yaay, lu xew?
Aïcha, non, du dara. Du dara, Aïcha.
Du dara. Dara la kay. Nga am problème xaalis, dis-moi.
Xaalis? Non, t'inquiète.
Ah, ni ma la koy waxee, man xam nga sa sœur laa, sa xarit laa, sa confident la. Bul am complexe.
Aïcha, sama benn gel la. Moom moo ñëw dugg ci biir kër gi. Fekk ma boobu man maa ngi toog fii ci salon bi. Je ne l'ai pas vu entrer quand même. Mu jubal directement ci cuisine bi. Jël sama portable fouillé ko, lire samay message rek tàkk. Elle m'a traité de tous les noms d'oiseaux. Saaga rek xanaa la ma deful.
Xam nga dañuy wax perle rare dafa am, bijou rare dafay am, waaye man maay produit bu rare et je ne suis pas donné à n'importe qui. Mais nag décidé naa pour te donner à toi.
Li nga wax nii de gëm naa ko. Yow foo làkkatu woon? Man de lu may réccu mooy lu tax teelu ma laa gis ci biir Ndar gi.
Kontaan nga?
Xam naa ne instant bi de li ma téye ci Ndar gi du benn jigéen bu ko téye. Te.
Te wuy ma, dama lay gérer ba mu mat. Léegi sax sa tur lay changé. Omar du lu may neex, sama ngalam laa lay woowee, ndax ngalam mooy buuru oor yi.
My God.
Te yow yaay sama buur fii ci biir Ndar.
Dem ba may menacer day toj sama portable, tu vois, est-ce que loolu jaadu na?
Jaaduwul moom. Déjà téléphone jàmbur sax kenn du ko xool, ndax bokkul ci savoir vie. Waaw, bokkul ci civilisation. Waaw Matar, kon yow da nga amoon gel?
Non, non, du sama gel de. C'est que xam nga mooy gel yooyu nga xam ne dañuy nekk ci koñ bi lakkale. C'est vrai que ñëw na ba ci man nag wax ma ne moom bon daf ma nopp quoi. Bu ma ko waxee ma ni ko man vraiment je ne mange pas de ce pain, man ay nobante yooyu man maa ko mag. Ah, ma stipulé ko clairement que nobuma ko, mais dafa ñàkk jom, dafa ma dar comme Dramane Dramé. Mais jigéen, surtout jigéen, yow góor sax bu ñu la waxee nobuma la xanaa nga dem.
Ah vraiment rafetul moom, surtout si jigéen. Mais yow loolu bu mu tax nga yëkkati sa dënn ak ci li nga jógee nii tamit Matar, ku la fekk nga mel nii muy wax toi aussi.
Tu sais que neexaayu jigéen du togg lu neex rek, mais wax ju neex dafa bokk ci jigéen. Buur ngalam ma woowee man yaay sama buuru kaaf.
Dégg nga lool, eh loolu dina ma neex de.
Maa kontaan nga rek.
Kontaan naa bu baax.
Xam nga lu ma bëgg? Ce soir nga toggal ma ay pigeons au four, ma reer si ba mu neex, ñu yeggale suñu waxtaan, ndax man ak yow suñu waxtaan xaju ci mbedd.
Gëm naa loolu, doo góoru mbedd, dama lay accueillir ba mu neex. Voilà, sax nga ko mën, dama la koy toggal ba mu baax, di la ko sexal ngay lekk.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.